De xaaral ma jël ko Cheikh Yérim. Tey ma dee de xanaa daas. Allo, maa ngi siyaare.
Yaa ma abandonné au départ bi mu njëkkee wax. Yérim dafa bëgg lëf. May ko may ko.
Waaw, lëf moom dama ne da ngaa bëgg lëf, mais nag père Ngola Diva mii nga war a génn ci ay mbiram. Kilifa nga, génnal ci kii ngir Yàlla.
Mais kii kay ba ma génnee ci moom yàgg na.
Waa léegi kii mënu laa bàyyi mu topp laay fii di la waxal ay Nabou Dash, di la sosal, di la fenal. Bàyyil kii, amul njariñ.
Vraiment. Moom moment bi muy wax nii ne maa ngi benn, man maa ngi Paris nii, maa ngi Paris.
Waaw, xoolal loolu, day yàq sa der.
Nii li muy wax yëpp ay fen la.
Waaw, mais mi ngi topp di live rek, nit ñi di ko seetaan, muy yàq sa der, di wax ci yow, mi ngi wax rek.
Waxal, waxal, mais bu waxal yow mën nga ko régler Adama, yow boo waxee rek affaire bi réglé.
Ah, mais ngoon ma kii feree na ko jot na de. Yow maanaam kii xaw ma lu la dugal ci kii moom, mais def nga erreur.
Non, erreur bu mag la.
Kii bul dugg ci ay mbiram. Nabou Dash sànq laa doon wax ak moom, am na lu ko metti ndax nee na kóllëre ngeen séq.
Ah bien sûr, mais ko rek lañ sax. La preuve, moom même bi mu amee problème ak man, Nabou Dash woo na ma pour di ma.
Moom la wax léegi, nee na man maa tax mu jëndal ko bee mu dellu Paris.
Waay waay, xam nga.
Kii topp laay fi guddi ak bëccëg.
Vraiment.
Baax na, dinaa régler problème bi boo tëddee nelawal.
Mais Adama, bul wax ni wax nañ de. Parce que xam nga rek.
Déedéet. Non, boo tëddee nelawal.
Waaw, waruma tontoon teg ay jigéen.
Boo tëddee nelawal, non, boo tëddee nelawal, boo tëddee.
Sama gars yi, yéen a ko gisee noonu de. Genre yi nee nañ ñooy jox Ousmane Sonko ay conseil quoi. Genre Yérim yi nee na ñooy toog di jox Sénégalais ay conseil, nee na ñooy toog naan Sénégalais yi da ngeen a juum, nee na ñooy toog di jox Sénégalais yi seen avenir. Genre yi, xanaa Cheikh Yérim Seck yabatoo ñu yow, dootoo ñu yabati yow bay toog en public yor sa caméra ne yaa ñuy conseil. Aïssatou Diop Fall, gannaaw bi Aïssatou Diop Fall weeroo ni géej, li olof naan danga weeru ni géej, gannaaw Aïssatou Diop Fall, tey c'est au tour de Cheikh Yérim Seck. Nee naa leen moytu leen Ousmane Sonko, nit ku baax kenn mënu koo tilimal. Yow mi ko bëgg a tilimal, yow yaay tilim. Doomu jàmbur yi nga xam ne lu nekk waxal ngeen ko, di fayee influenceur ñu koy saaga, kenn mësta dox ba gis ko ci lu bon, mais yéen moom chaque fois yéen rek la ñuy gis ci lu bon. Xoolal torox tànge bi lii, man jàpp naa ne lu ko rëcc la, parce que vers la fin de la vidéo, xam nga lu mu wax? Daf ne Adamo ah, j'espère que, comme qui dirait que moom pour moom bi muy wax Adamo, Adamo nekkul ci live ba. Adamo naan waa mais Yérim lu muy def nii, man xam na ne maa ngi ci live bu may woo. Donc Yàlla weer na ko aux yeux des Sénégalais. 18 millions de bët di la déglu ak nopp, 18 millions de bët di la xool, 18 millions de nopp di la déglu, nga wax wax ju toll nii. Xanaa yabatoo Sénégalais yi ba toog di yow yaa ñu jox leçon, yow mi nga xam ne yaay fekk du mel ni Adamo, parce que nag tubaab dane qui se ressemble s'assemble. Ku nekk xaw ma nañu ko waxee ci wolof, qui se ressemble s'assemble, ñi niroo rek ñooy ànd, ñooy ñiy ànd. Yow tu es un journaliste de caniveau, dama doon wax journaliste su mbalit nga, moo tax sa moroomu mbalit rek nga àndal. Donc yow moom jàpp naa ne yow waratoo invité kilifa sax muy toog di la déglu, wala kilifa gu respecté boppam sax warulaa déglu. Te xam naa ne di nga raar ci plateau yi, ndax bés boo jàkkaarloog Pape Ngagne Ndiaye moom dootoo ko defati, wala may mën a ndur fay, parce que duñ la raté côté boobu. Moytu leen Ousmane Sonko. Keroog Aïssatou Diop Fall la, gis ngeen li ko Farba Ngom waxoon, baat boobu koy topp ba keroog àddinay tukki, te kenn waxloo ko ko, moom moo toog ci live Farba wax ko, mu wóor leer la ne ñoom ñaar séq nañ ko. Baat boobu boo xoolee Aïssatou Diop Fall loolu li ngay gis. Yérim Seck nag à dorénavant boo ko xoolatee rek baat bii rek moo ñëw sa xel. Kon Ousmane Sonko mi ngeen di jéem a yàq daram di ko associé ak nit ñu bon, yéen rek la ñuy fekk ci lu bon li. Moo tax moytu leen nit ku baax. Nit ku baax kenn mënu koo yàq. Yow mi ko bëgg a yàq, yow yaay yàqu. Yérim pare na ak Aïssatou, ce sera d'autres personnes, des personnes les plus virulentes sur Ousmane Sonko di ko xool lu bon. Tey ñoom ñooy def yëf yi, yëf yu xeebu yi. Sama gaay, ngeen xamee ko noonu, moytu leen Ousmane Sonko, baax na rek.